Waxoon naa la la ca maam si da koy donn, waaye wax naa la maam Yusufa Gueye mi defoon 7 at ci géej gi, génn génnaale jabaru junne. Maam Yusufa Gueye, sëtam bii di soxna Nafi Gueye doon na lépp ci moom. Wàllu faj, wàllu ñaan, boo ko làmbee doo xool keneen. Fajkat yi xam nañu ko, ñaankat yi xam nañ ko, ndax fii ku wéet xam sa bopp. Soxna Nafi Gueye, dangaa toog at yu bëri amoo doom, ay na ci lool. Soxna Nafi Gueye, rab def laa sonal. Soxna Nafi Gueye, li mu mën ci wàllu faj, bu ma ko doon lim fii la ñuy fanaan. Yow woo ko ci numéro téléphone bii, bu la seetalee nag nga dégg daali di 77 090 61 07. Mën nga ko woo appel normal, mën nga ko woo appel WhatsApp.
Ma ajaare côté ak ay xaritam ak ay jàmmam, ajaare ko ko écarté ko, jeex na, lii la. Léegi nag au suivant, Betty ak Baye Ndiaye. Ñu tàppate écran bi gars yi, mu laal 1 million. Ma wax leen cas bi naka la demee diggante Betty ak Baye Ndiaye. Tàppate leen écran bi mu laal 1 million en attendant, maanaam écran bi na laal 1 million, ma nettali leen cas bi ni mu demee. 1 million de like, ma wax leen kaawu Betty ak Baye Ndiaye ni mu demee. 1 million de like. 1 million, 1 million de like, 1 million. 1 million acca. Léegi nag gars yi, déglu leen ma wax leen li ma leen di wax ci Betty ak Baye Ndiaye. Télé du ko bind, journal du ko bind, ku ko bind rek wala nga wax ko ci mën nga ko déggee, parce que nag information bu leer ba clair bi man maa ko yore. Betty, Baye Ndiaye fase na ko démb ci ay 3 heures du matin. Betty, Baye Ndiaye fase na ko démb ay 3 heures du matin, la ne ko ñibbil sa kër. Moom Betty mu dem Tëngéej. Betty ba nu ko faseewee, demul Tëngéej kër yaayam directement de, déedéet, kër xaritam bu ñuy wax Elisa fa la dem, fa la fanaan. Ba nii may wax ak yow nii, kër Elisa la nekkoon. Léegi déglu leen ma wax leen nag fi may njëkk a commencé bala maa ñëw ci tas beeg jël bagage yi. Dama leen di wax maanaam Betty lan moo tax mu duggoon ci Baye Ndiaye. Betty dafa amoon benn far footballeur njool ca kaw, 2 mètres la, ñu koy wax Vito Sané. Jurbel la dëkk, am kër gu rëy Ngaparou. Maanaam Vito Sané moomu moom rek la Betty bëggoon, moom rek, ku dul Vito Sané Betty joxu la bopp, nobul Baye Ndiaye. Léegi Vito Sané dafa trompé Betty, takk jabar. Léegi loolu metti Betty, mu dugg ci Baye Ndiaye. Maanaam Baye Ndiaye jëkkëru faj mer la, mais Betty bosu koo nopp. Yéen ñi bëgg a xam kaa bi, ma répété waat ko wala leer na. Betty dafa amoon benn far bu ñuy wax Vito Sané, footballeur la, dafa njool ci kaw, Jurbel la dëkk, am na kër gu ngande biir Ngaparou, 2 mètres la, professionnel. Moom la Betty noboon. Betty Vito la gënoon a bëgg ci àddunaam, Vito rek la joxoon bopp, mais Vito da koo trompé, dem takk keneen, moom mu dem sëy ak Baye Ndiaye. Maanaam Baye Ndiaye jëkkëru faj mer la, mais Betty bëgg ko, da koo def di ko utiliser comme jëkkëru faj mer, di jël xaalisam, mais Betty musta bëgg Baye Ndiaye. Man maa leen jox information bi, ku leen waxal leneen ay duul la, man maa leen ko wax. Léegi nag démb ci ay 3 heures du matin la ko Baye Ndiaye bett muy wax ak Vito. Da koo njëkk a bett, maanaam Baye Ndiaye dafa njëkk a bett Betty, bàyyi mu sedd, daa di pirater WhatsApp am. Moom Baye Ndiaye moo pirater WhatsApp bu Betty. Betty di waxtaan ak Vito, message yi Baye Ndiaye di ko jot. Betty naan ko, moom Betty naan ko: "Namm naa la, namm naa yu neex yi daan def, namm naa yu saf yi daan defante man ak yow, sama xol bi ci yow la nekk, lu neex laa namm ci yow." Baye Ndiaye mooy recevoir message yooyu, Betty di ko bindante ak Vito. Lii moo waral tas bi, mu fase ko 3 heures du matin. Léegi nag Betty ba nu ko fasee, ñibbiwul këram directement. Benn xaritam bu muy àndal, kàngam la, ñépp ko xam, Elisa, fa la dem. Démb ba muy dem nag, yóbbuwul woon ay bagaasam. Betty sànq la ko Baye Ndiaye ñoom woo ne ko kaay jël si say bagaas, sa tas bi mas ba mujj naa doon définitivement. Ba muy dem kër Baye Ndiaye nii léegi-léegi di jëlee ay bagaasam, kol la muuroo kol. Maanaam Betty génnee na bagaas yépp kër Baye Ndiaye, yóbbu na ko. Maanaam sëy bi léegi doon na tas définitivement. Tas bële dafa demoon rek, mais jëlul woon bagaas yi. Woo nañ ko ba mu jël si lépp, ànd na ak Elisa ba jël bagaas yi. Maanaam bagaas yi mu amoon kër Baye Ndiaye yépp, Betty jël na ko, tas na, dem na, jël na bagaasam yépp. Nii la kaa bi demee. Ku leen ci wax leneen day duul. Man Adama maa leen ko wax. Waaw, ku leen ci wax leneen day waxul dëgg. Léegi nag man mënumaa comprendre benn affaire. Naka ngay amee jëkkër di waxtaan ak ay góor naan leen namm naa la, yu neex yi daan def, yu saf yi namm naa ko, sama xol bi mi ngi ci yow, manqué nga ma. Baye Ndiaye sa jëkkër di recevoir message yooyu, maanaam di ko jot, pirater sa WhatsApp di jot message yi ngay waxanteeg Vito. Lii moo waral fase bi. Betty, yaa ñàkk fayda, yaa ñàkk fulla. Kenn amul looy wax Baye Ndiaye, mais Baye Ndiaye tamit dafa waroon a xam boppam, xam ne Betty xaalis moo tax mu dugg ci moom, ndax nëbbu ko. Ndax képp ko xam Betty xam nga ne footballeur bi leen ko mas a xamee, moom rek la nopp, muy Vito Sané. Léegi dafa dugg ci yow parce que Vito dafa takk jabar, mu def la jëkkëru faj mer ak di la utiliser pour sa xaalis. Yow yaa dof waaye di maanaam da ngeen a xamul. Xoolal, ay dof yu bari ñu ngi biir Dakar yor xaalis, mais ay ngaaka lanu, ay ngaaka lanu. Yow na nga siiw rek ñu takk la, foog na ñoo ci nekk, fekk ay dof lan, yëguñu gém bi ni muy demee. Man nga yor xaalis nekk dof. Nandite yi dëgg-dëgg Yàlla mayu leen ay alal, kaw kaw yi rek la ko jagleel. Nandite yi dëgg bu nu amee alal àdduna bi changé. Dof yi rek la may alal, wéruñu parce que duñu xalaat. Mais nag Baye Ndiaye, c'est bien mérité. Xam nga lu tax? Parce que sëy dafa nekk lu doy waar. Bala ngaa dugg ci nit ki, day fekk yéen ñaar ngeen bëggante, nga nopp ko, mu nopp la. Yéen ñaar seen relation, nga xam kii ban genre nit la, mu xam yow ban genre nit nga. Mais déedéet, ñoom dañuy am xaalis, nekk milliardaire rek, daan ne damay tànn ci série yi, joué katu film yi ñu siiw ñi, kan moo ci gën a baax ma takk ko. Borom xaalis du takk ku pauvre. Faaw nga siiw, maanaam faaw nit ñi xam la, ñu jóg lay takk. Ñi fi sëy ñépp nekk ay star, ñu siiw la ñu sëyal. Mukk ñu fekk ab dof ca àll ba, Khombole, Bella Xoor, kër Momar Sarr, kër Mañang, kër Paate, kër Majale, ñoom rek takk fa jabar andi. Déedéet, faaw nga siiw, faaw nga doon yow kuy jouer film, faaw nga doon star bu mag, faaw nga doon ku nit ñi reconnaître ngay def ay théâtre, faaw nga doon koo xamante si nii dangay way wala loo mën a doon, na nga siiw rek ba Sénégal xam la, nga doon star, ñu takk la. Lii la di wër borom alal yi. Moo tax lu leen mérité rek waruñu bëggeel. Lii moo nekk Sénégal, lu leen dal ñoo ko teg seen bopp. Li may wax dëgg la wala fan? Xool leen ñi takkante yépp ci Sénégal, ñépp ci Sénégal ñu siiw rek lan takk. Borom xaalis yi nag laa wax, ñu siiw rek. Ñii dañuy théâtre, ñii dañuy def ay film, ñii série nangam la nekk, ñii ñi ngi def ay mannequin. Ñooñu rek kese kese. Koo ci laajoon ba relation nga def ak Baye Ndiaye, Betty boo ko laajoon ñaata at nga génn ak Baye Ndiaye avant mu lay takk, danaan la du la ko wax parce que xamu ko. Salaam maaleykum, maaleykum salaam rek, Betty may nan ko Baye Ndiaye, point. Baye Ndiaye borom xaalis la. Betty ki mu bëggoon trompé na ko, te bëgg naa faj meram, te Baye Ndiaye am na xaalis, mu fajee ko meram, dugg ci moom. Jëkkëru faj mer la Baye Ndiaye, kenn nëbbu ko. Betty musta bëgg Baye Ndiaye ci àddunaam. Lii man maa leen ko wax. Vito rek la joxoon bopp, moom la nopp, ki mu doon waxanteel ban bett ko, kooku rek la bëgg. Baye Ndiaye jëkkëru faj mer la. Nii la kaa bi demee. Léegi nag Betty dem na kër Baye Ndiaye, kol la muuroo, ànd ak xaritam bu ñuy wax Elisa, jël na ay bagaasam yépp. Maanaam sëy bi doon na léegi définitivement.
Maanaam définitivement sëy bi doon na ko. Maanaam tas nan définitivement, jeex na. C'est fini. Betty ak Baye Ndiaye. Parce que tamit man dama waaru sax sama àdduna. Maanaam dama xaw a soke. Xam nga lu ma sokeloo? Message su Betty yi ak far bi. Parce que Betty, Baye Ndiaye da koo njëkk a bett. Wax naa leen ko léegi, da koo njëkk a bett. Xoolal, muy wax ak faram de. Baye Ndiaye bàyyi mu sedd. Léegi Baye Ndiaye piraté téléphone bi. Maanaam lépp lu Betty di wax ak Vito rek, Baye Ndiaye da koy jot. Betty naan ko namm naa la ak damaa namm sa yu neex ak namm am envie pour gis la. Danga maa manqué, yooyu yëpp Baye Ndiaye di ko jot, di ko jot nii comme message. Lu Vito bind day ñëw ci Baye Ndiaye. Ne mais nag Betty jooy na bay bëgg a dee, mi ngi jooy rek. Instant yi Betty waxul ak kenn WhatsApp, man maa leen ko wax de, sinap lay wax ak nit ñi. Ndax am na ku ma woo, ndaw si ma jox information bi, mu ne ko bëgg naa jokkoo ak Adamo, mais dama ko ragal pour génn leeral, ñemewuma Adamo ci sinap bi. Mu ne ko Adamo de ci dëgg rek lay dox. Man jox nañ ma numéro Betty ak photom yépp, jox nañ ma numéro téléphone am ak yépp. Mais comme que Baye Ndiaye dafa piraté téléphone bi, ma ne naa téye samay message, naa ko téye rek garder ko, jërul message. Kon piraté sa téléphone di gis li ngay wax ak sa ex far kay, mën naa gis message bi xam ne Adamo la yónni, ma ne pat téye samay message. Waaw, yónnee woon naa ko message sax, mais dama ko supprimer waat. Yónnee woon naa ko message: ça va Betty, c'est Adamo, wax na ne ma bëgg ngaa wax ak man. Waaw, soo bëggee leeral mën nga ñëw ci live bi. Ma daal di xalaat daan ne Baye Ndiaye dafa piraté WhatsApp am ba jàpp ko li mu doon wax ak faram, mu tax ma fase ko, ma supprimer waat samay message. Barki Serigne Babacar Sy, bind naa Betty ba supprimer waat ko. Billaahi. Léegi nag li ngeen may laaj nii nag moo ci des, muy photo Vito Sané. Moom rek laa tëful, ndax dama ko bind fu ne, doo ko gis comme joueur professionnel. Ma ne waa Vito Sané moom xanaa moom fam la doon footballé. Mais ki ma jox information bi nee na ma carrément Vito Sané la tudd, dafa leer nañ ñi footballeur la, ñi dëkk nee nañ Jurbel xam nañu ko. Mais man Vito Sané moom bëggoon naa ko affiché fii. Am na nag kun ma yónnee ne ma mooy Vito Sané, mais damaa bëggoon comme que lële moo leer ci man te photo bi leerul, ma ne du ma ko wane. Noonu la demee. Tas bi moo ma leer, message yi moo ma leer, li tax ñu fase Betty moo ma leer, ak jël na ay bagaasam, loolu wér na ma te leer na ma naññi. Waaye comme que photo Vito Sané awma lu ma ci leer tamit, ma ne du ma affiché photo bi ma wan, joxe information yi noonu rek. Nii la kaa bi demee. Waaw, léegi nag gars yi, lii mooy kaa bi. Ku leen wax leneen waxu leen dëgg. Léegi nag sama jigéen bu baax bi di rox su gis naa coom koy sànni ay bal, moom tamit faaw ma yéegal ko. Su ko defee moom it mu am kàddu yu muy sànni. Su ko defee ñu ubbi live bi mu naat. Gars yi, may leen ma, dama bëgg a yéegal rox su tuuti rek, 2 minutes.
Yéen gisu leen Rox ci commentaire yi yéen? Ma ne ko gisu leen Rox ci commentaire yi. Xaar leen, xaar leen, ma war ak su téléphone ni mu kaa bëgg a yéegal.